Ñu dellu leen sant bu baax a baax, tey kontaan ci sa question bi. Xam naa nag répondre ko dina xaw a jafe, waaye lu nu ci indi rek ñi ci des complétel ñu, parce que li may wax ni boo laajee nit bëgg koo jaaxal rek ne ko kan mooy Serigne Moustapha Sy, parce que amul kenn ku mën a natt Serigne Moustapha ba ni kii mooy Serigne Moustapha Sy. Mënees na koo daggat ay pàcc nag, kan mooy Serigne Moustapha ci xam-xam nga wax ca la nga tollool, waaye doo ko jeexal. Kan mooy Serigne Moustapha Sy ci jikko nga wax ca la nga tollool. Kan mooy Serigne Moustapha Sy ci askan nga wax ca la nga tollool. Kan mooy Serigne Moustapha Sy ci politique nga wax ca la nga tollool. Kan mooy Serigne Moustapha Sy ci wilaya nga wax ca la nga tollool. Ila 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 axiri. Waaye amul kenn ku la mën a tënkal nag tey dayob Serigne Moustapha Sy dëgg dëgg dëgg. Xam naa yaa ngi laaj nag yow lan mooy siiraam, lan mooy jaar-jaaram moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Waaw, ku am ay jaar-jaar, ku bari jaar-jaar, waaye nag li ci gën a neex fi mu jaar yépp a rafet. Jaar-jaaram lépp la nu mën a nettali, lépp la nu mën a bind ci téere, te duñu ci wooy dara dara dara. Amul lenn benn jëf ba nga xam ne dan naa jëfu xaleel la. Serigne Moustapha Sy jaar-jaaram lépp la ñu mën a jàngale, ànd ci ak mbégte, te duñu ci làq dara, amul luñ koy bindal làq la ca des. Fa tabarakallahu. Xam naa nag lu ma la ci mën a jëkk a wax mooy nekkoon na ndaw lu nga xamante ni ku teel a jël responsabilité am la jëm ci ndaw ñi, séddoo ko nag moom Serigne Moustapha Sy. Commencé ko ci organiser ay orchestre théâtral. Serigne Moustapha foofu la commencé di jouer ay théâtre, nekk ci comme acteur, bokk ci personnes yi koy jouer, boo boole kook di bind scénario yi. Loolu moo tax artistes yu jëkk yu bari ci Sénégal xamoon nañ kay kan mooy Serigne Moustapha Sy. Waaye nag daan ko jouer bi luxal arabiya, gënoon sedd daaraam, mais ci cadre arabe lañu ko daan jouer. Waaw, di wër ci région yi ak ci département yi di ko organiser ak njaboot yi. Foofu la Serigne Moustapha Sy commencé. Beneen bi des Serigne Moustapha Sy, pour wax la ni la jaar-jaaram lu neex di nettali la. Ma nangoo ci làmmañu ku ñuy wax doyen Rawane, nekkoon Tiwaawan, yaroondoo ak Serigne Moustapha Sy, màggandoo ak moom. Nee na Serigne Moustapha Sy bi muy jot ci ñun jamono yooyu amuñu woon benn ngëm-ngëm lu dul musique. Tey ñu ngi soirée, ëllëg ñu ngi organiser match de football, ëllëg ñu ngi ci nangam. Mais Serigne Moustapha Sy bi mu leen fa fekkee ci biir Tivaouane fa la organiser équipe nawataan, diriger ko boppam, nekk entraîneur bi. Li mu jëkk a changé ci ñoom, bu ñu mosaan taxaw di def une minute de silence, mu ne leen une minute yooni cell sa digganteeg Yàlla pertement la ci dundu nit. Ñu ni une minute de silence luy tax pour fàttaliku ku dee, rendre hommage ku dee. Ñun jullit lan, diggante bi war nañ fee mën a jàng fukki lixlaas ak benn. Xoolal ma loolu. Serigne Moustapha Sy moo jëkkat yor équipe bu nawetaan, di leen fuballoo équipe ak équipe ci jàkka, di leen exiger leen joueurs yi bu ñu sol culotte, parce que waxtu julli dañuy fekk ci terrain bi. Ñoom ñëpp blouson lañ doon fubale. Waaw, te kuy dugg ci terrain bi da ngay ànd ak njàpp. Tàkkusaan jot, bu ñu mi defee mi-temps, mu ñu defar sàppe yi, imam bi dem ci kanam ñu julli, continuer waat di football. Mu neex lool. Serigne Moustapha Sy yamul ci ñoom loolu. Fekk na leen fa ñu doon tëggee seen baal yi, fi ñu doon organiser seen soirée yi, mu andil leen seena musique bu gën a nangu seen bos, andil leen cassette yi ñu soxla ci wàllu musique, Du leen ko tere de, ànd ak ñoom di dégloondoo musique. Waaye léeg-léegi ci njëkkam ak pédagogie mu ñaan leen ni leen est-ce que duñu pause musique bi ñu waxtaan tuuti. Bu ñu posé mu def ak ñoom 15 minutes ne leen acca nu continuer musique. Ñoom ñu dem a dem ba mujj ñu ni Serigne Moustapha Sy est-ce que duñu arrêté musique bi, boo dikkatee rek nga defal ñu waxtaan. Ñoo ngay commencé kon transformé wu yëg ni am na beneen yëg-yëg bu na am, mais bu dikkoon toog di conférence rek dal ci kaw xale yi, na ngeen bàyyi musique nangam nangam, lii baaxul, ku koy dem sawara nga jëm nangam, du ñu ko wuy si, du ñu ko mës a déglu. Mais da leen a fekk ci biir la ñuy def, mu ànd ci ak ñoom comme si moom loola lay def, fekk booba génne leen ci. Mu dellu ci baatu bi wi ñuy wax naan ku bëgg a sauver nit kuy lab tani doo tooy ci ndox mi, ah yaakaar naa ka ngay sauver du mucc. Su ko defee ba tey ci jaar-jaaru Serigne Moustapha Sy, ginnaaw bi mu génnee ñooñu nag ci cadre ndaw rabbin jooju ba di leen organiser, di leen waxtaanal, Serigne Moustapha Sy itam ubbi na daara ci Tiwaawan di fa jàngale, yor fa ay ndonga, yor école bu mag di fa jàngale, seq ko ak Mouhamadul Mansour Sy magam. Génne fa ay nit yu bari yoo xamante ni tey dañ naan fii la ñuy jànge. Waaw, maa ngi ci am benn témoin bu benn mbokk def, mu ni keroog bi ñu Serigne Moustapha Sy ubbee école bi, Oustaz Diène moo leen jëkk a wax ni leen na ngeen fexe ba kenn ku ci nekk donte benn araf la, na nga fexe ba mu jàngal la ko. Bu la jàngalee wenn araf, lu mu yàgg-yàgg araf woowa dina barkeel lépp loo xamoon. Fa tabaarakallaahu, ndongo yam doon jàngal kenn koo ci tudd tey danaa la lam ma jàngaloon ba tey fàttewuma ko, waaye day xëy di dollee ko. Kon Serigne Moustapha Sy yor na daara. Ginnaaw école boobu mu doon jàngalee moom Serigne Moustapha Sy, ci la commencé nag war a gis ni li mu fondé ci ëttu maamam kër Serigne Babacar Sy war na yaatu nag ba àdduna yépp jot ci. Ci la ko commencé nag jaarale ko ci cadre daayira boo xam ni ku nekk comme ni ñu jàngee histoire bi ci ay jigéen la commencé woon, jëlee ndigal la ak tàggoo ba ca Serigne Abdoul Aziz, mu wax leen ci lu mu leen wax ba ñu ñëw ñoom góoral leen ci biir daayira booba di daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat. Commencé nag di ko yaatal ci ay coordination, ci ay zone, ba ni mu accès fi nga xam ne tey fi la daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat agsi. Kon daal ci tënk xam naa loo nga xamante ni mën naa ci wax 2 heures de temps di la nettali jaar-jaaru Serigne Moustapha Sy ci côté boobu. Waxantuma laak nag yi nga xamante ni moom la jànkoonteel ci ay coono, ci ay oqabaat, ci ay pakastal yoo xamante ni defoon na ko faas digganteem ak tarbiya bi, yooyu duggagunu ci, waaye dama la jox rek ci jaar-jaar yi nga xamante ni yii yu mu initié la taxawal ko tey mu nekk nataij mal Moussa. Kon mën na maa taxawandi foofu, bu ñu soxlaa itam ñu àgg ci jaar-jaar pakastal yi nga xamante ni Serigne Moustapha traversé na ko, te itam bari na ku ko traversé des ca, incha allah bu ñu ko yittewoo rek ñu àgg ci.
Ginnaaw yooyu yëpp nag ba tey ci jaar-jaaru Serigne Moustapha Sy, indi nañ ci yennet yi nga xam ne initié na ko pour njaalbeenu xëcc ndaw yi, génne leen ci lëndëm yi ñu nekkoon, andi leen ci leer yi. Waaye itam mu jànkonte ceeg coono yu rëy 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 yoo nga xam ne mënee su ko bañ a tudd, mu bokk ci jaar-jaar yi. Ba ci jëkk wala bi nga xam ne moo ci jëkk a fës te ñu mën koo tudd di tolloog ci année 83, 84 ba 85. Ci jamono yooyu daayira bi nag mi ngi commencé am doole ci Tiwaawan ak biti Tiwaawan, muxaddam yi ci réew mi yépp jot ci. Kenn ku nekk yëg ni doomu Seydi Cheikh Ahmada Tidiane Sy dafa am daayira léegi bu ñuy wax Moustarchidine. Ci gàmm googu ci la Ci année yooyu ci la Serigne Moustapha Sy jëkk a defee lu ñuy tuddee révolution, récupéré waat boppam, wane ni moom responsable la, wane ni du surga, wane ni itam li mag ñiy xaare ci moom ëppante nag fi ñu ko bëgg a sédde ci Tiwaawan. Jamono jooju Serigne Abdou mi ngi waxtaan ak waa Koskas ni leen dama bëgg lu jublu ci organisation gàmmu ngeen delloo ko ci loxoy xale yi, jël Serigne Moustapha Sy jiital ko ca. Serigne Moustapha Sy jiite année booba organisation gàmmu gi yëpp, waa Koskas ànd ko ak Moustarchidine ba yëf yi yegg. Waaye ca déwén sa gis nañ ne rek fa tabaarakallaahu kii fi mu jëm mag ñu bëree bëri jàpp nañ ne rek kii bu ñu ko galgalul dañuy ñàkk. Ñu commencé waat andi ay chaîne ay jeu. Année 85 boobu ci la Serigne Moustapha Sy def annonce, jox ko mboolem ñi ñu doon tuddee ay organisateur ñu waroon dem gàmmu ji Tiwaawan, ñu di leen dee xaar ba ci biñ ne gàmmu gi 3 fan moo ci des. Am na sax ñu jotoon a dem, waaye seeni information jaar fa mu war a jaar, ñu wax leen ne leen acca nañu wëlbati ko waat. Waaw, manees na ci cité ku mel ni Baye Délégué Jaxate, jamono jooju bokk na ci ñi nga xamante ni moo doon jiite wàllu organisation bi ci wàllu baas. Nee na moom fi mu jotee ndigal li rek mboolem ña fa nekkoon ñëpp baas yéen jotoon a tàllal sax dañ ko daggaat moom, tëralal leen fa seeni tiwo ñibbisi. Waaw, organisation bi am problème nag, ñu leen di wër si ba ci góor gi Baye Ndiasse Mbay rek fa tabaarakallaahu ba fa mu mujjee ñu xam ne dëgg-dëgg nag Serigne Moustapha Sy nekkul surga ci kër gi waaye responsable la ci kër gi. Ginnaaw gàmmu googu nag ci la ñu amee conférence bu kër Jëmbo. Bi ñu demee kër Jëmbo fekk Serigne Cheikh def na ay at yoo nga xamante ni génnul woon, bokkul nag ak xalwaam bu mujj bi nga xamante ni moom la def 7 at doog a génnaat ca foire, bokkul de. Ci année 80 yooyu fekk na Serigne Cheikh tukkiwaat fi tukki bu yàgg, nanguwul génn ci nit yi. Bi mu ñëwee kër Jëmbu, ku nga xamante ni dellu nga ci archive yi seetaan waxtaan baak na mu déroulé, di nga xam ni sax yaa quelque chose am na booba luy feeñ ci diggante la Moustarchidine wala Moustarchidaat ak biir kër gi. Ci la Serigne Moustapha Sy annoncé woon ci cadre Serigne Cheikh ni ko su fekkente ni nag ci biir daayira kër Serigne Babacar Sy dañu fi ñëw yàq ko, ñaanal ñu fii léegi ñu dem fekk ji mag ñi. Su fekkente ni nag li ñu fi def ci 7 at yi wala ci 10 at yi xool nga ni am na njëriñ, ñu ngi ci yoon, nga ñaanal ñu nag te wax ñu fa yeneen 10 at yi ci des lu ñuy def. Ci la ko suñu waayjur boobu jëlewaat tontu ba conférence ba xaw a yëngu lool, te maam Cheikh def ci ñaari cexam ya. Waaw, te biir waxtaan ba ci la doon waxe naan jabe la nga nële gàddub ëmbam di dem. Waaw, jabe la nga nële gàddub ëmbam di dem, jaala ngi nii di ñëw te jaal dafa kastal socc. Waaw, muy wax ba nga xamante ni boo dul doomu wolof piir, doo mag piir rek, doo xam tënk boobu ak cex boobu lan lay teg. Loolu bokk na ci fi nga xamante ni moom la Serigne Moustapha Sy jëkk a traversé ci cadre ay tolof tolof yoo xam ni mu ngi ko war a jàkkaarloog moom, mu jóge ci wàllu famille. Bi ñu jógee ci yooyu fekk na Serigne Moustapha mi ngi am initiative li di daayira bi mu jéem a fexe ba xamale ko biti réew. Commencé woon ci di am ay organisation au niveau de Gambie, am ci ay organisation au niveau de Mauritanie. Waaye bi ñu waajee ba war a def état bu Mauritanie bi, ci la nag éclatement bu mag bi am.
Ay kilifa yi nekk fii daal di téye seen njaboot yi nga xamante ni ñoo santoon si tam, ñu boole woon leen ak Serigne Moustapha, ñu leen di jàngal ak di leen former ca début ba, ñu tere leen. Ba pare comme ñoom Yàlla mayoon nañ leen ay amoon nañu, nekkoon nañu ay facilitateur ci diggante réew yi ak Sénégal. Dañuy am numéro téléphone ambassadeur ba, dañuy am numéro téléphone ministre de l'intérieur ba, ñu woote fa ni leen xale yooyu di jóge Tiwaawoon di fi ñëw def conférence, ñëwee wuñu fi ci suñu ndigal. Waaw, Serigne Moustapha moom it moo ñu nettali loolu sax ci ay conférence am, nee na ci laa xamee ne nag fii Tiwaawan loo fi tëral ñu yàq ko. Te itam gis naa ni loo nga xamante ni liggéey nañu, yonent bi liggéey na ko, li mu ci réussir Madina la ko réussir, waaye du màkk kam juddoo. Gis naa ni Cheyna Cheikh mi nga xamante ni moom la doon itam, li mu réussir réussiru ko, réussiré wu ko Fass ga mu juddoo, mais faneen la ko, Algérie ga mu juddoo, mais Fass ga mu mujje fa la ko réussir. Seydi Hadji Malick niki noonu, li mu réussir réussiré wu ko gaaya, mais dafa takkoon saagam bàyyi, parce que ñaare nitu Yàlla fi mu juddoo rek lu mu fa def rek ay mbokkam a koy yàq. Waaye bu demee àll liggéey liggéey ba mu mat nag, ñëpp ñëw bëgg a dëkk si ak moom.
Maam Khalifa.
Nee na loolu moo ko yóbbu ba mu dem nag Dakar organisé wu waat. Ginnaaw bi mu jéggee yooyu yépp nag, Serigne Moustapha Sy nag jógaat lancé waat daayira bi, def lu ñuy tuddee année de la femme, def lu ñuy tuddee année de la jeunesse, def lu ñuy tuddee année de la père et mère. Yooyu yépp ci 88 mu def ko, wër Sénégal gi yépp. Daayira bi amaat benn taxawaay boo nga xamante ni ak benn rythme boo nga xamante ni àdduna yépp xam na ni fi nekk nag daayira bi amaat na doole, amaat na doole. Ñu nekkaat ci noonu di dund daayira bi, di ko dund, mais ba léegi rek blocage yaa ngi fiy jik, parce que Serigne Cheikh moom delluwaat na ca xalwaam bu mujj ba. Waaye tuuru Sénégal yépp xam nañ ni ku fi ëppati doole Serigne Moustapha Sy amul. Léegi nag ñu commencé nag famille bi ko doon xeex, responsable yi mer dem faneen. Li Serigne Cheikh di wax naa làngug noonu du tuut, ndax ku mer fa nga jëm. Waaw, moo tax du tuuti, ndax ku mer rek foofa nga jëm. Wa tabaarakallah, ñoom itam ñu commencé organiser wu ci yan anam la ñuy war a jaar ba gaañ daayratul mustarshidin wal mustarshidaat wala ñu annulé ko fi. Su ko defee ci jamono jooju ñu daal di ci commencé nag di ko tëralal ci seen niveau famille bi. Après ñu koy tëralal ci niveau ànd ci ak gouvernement bi fi nekkoon jamono jooja muy Abdou Diouf. Commencé nag Serigne Moustapha war a jàkkaarloo waat ak beneen face, dolliwaat ci face bi mu amoon. Waaye itam bi ñu lambee foofu yëpp sottiwul, parce que à la minute mën nañu andi loo xam ne gàllankoor la, balaa ñuy def 24 heures Sénégal yëpp danañu ko jot. Sénégal yëpp danañu jot information bi te duñu xam fu mu jaar, te duñu utiliser téléphone, te duñu utiliser téléphone. Waaye booba volonté bi nekk ci njaboot yi ëpp na, parce que amul kenn ku nga ci xamante ni rek ci jamono jooja daawoo dox lu mat 7 kilomètre wala 10 kilomètre ak 4 wala 20 kilomètre wala 30 kilomètre pour yóbbu information. Te boo yeggee foofu ki nga koy jox muy guddi muy bëccëg dina jóg def effort bu toll ne bi nga def pour ka ca war a jotaat jot ci. Waaye léegi nag fa tabaarakallaa bi yëpp yombee, di nga def programme ba bañ naa démb la woon sax am Moustarchidina jotuñu woon information. Nga xam ni kon volonté ba amoon démb ak yitte ba ñu ci doon def démb léegi defatuñu ko. Ci la ñu xamee ne nag kii mi ngi yegg ci doole foo nga xamante ni waxuma la nangu Tiwaawan kese, waaye réew mi sax bu ko soxlaa léegi mu nangu ko. Ci la nag état commencé tëral ci moom.